Tax ñu toll ni ñu toll, mais du kaset du way.
Bari na.
Du kaset du way de. Ku nekk xam na ni Sidi Diop jàmbaar la, mais tey boo tegee carrière Wally Seck teg carrière Sidi Diop, Wally moo mag Sidi.
Bien sûr. Ah mais bien sûr.
Kon li Wally defagum, Sidi yegg seegu fa. Du dëgg, mais am na ñoo xam ne dañoo coowoon ba def leen ñaari mbër yoo xam ne dañoo war a bëre roi des arènes.
Te bu Sidi dëggaloon boppam rek egg fa.
Non, déedéet, xanaa am loo ma wax la dara.
Waaw.
Sidi coow li da cee perte.
Lu mu ci perte?
Xam nga tey dafa bër waa xaara xaara perte ci waa xaara.
Jamono jooju perte ci woon dara de, waaw. Jamono jooju bu tëggaan da daan feesal, foo gis miniature Sidi Diop feesal.
Aji aar du fees de. Aar du feesal kese.
Du tëgg feesal ci la bokk.
Am na artistes yoo xam ne dañuy way dem ba mu yàgg woo promoteur bi ne ko libérer porte bi te nga tiire ma ko.
Waaw.
Bëri na fi ba aaja daam seen ba xam amut mu fees dell.
Ndaam danga ko doon def.
Non, xam nga li muy wax mënoo ko xam.
Am na ñu koy def.
Ko doon def wala defoo ko?
Xaar ma xaar ma
Xam nga coow boo amee mun nga perte. Yaa ngi dégg, Sidi mun na ci perte. Parce que xam nga lu tax dafa démb keroog Sidi ci France wan na leen ni carrière am ñi ko doon jëndloo fasu yaa biir ñoo ko tardeel. Déjà taxaw na ci plateau ba dërëmam dugg ci, way na normal dërëmam dugg ci, son yeeg lépp dox na ba am na ci, am na lu rëy loo xam ni xaalis po bu doon xuloo dafa continuer xuloo bi poosam moo ko koy may.
Waaw. Dëgg.
Léegi nag nit ki su la ëppee financement ba pare, xoola xeexu aar xeexu financement la, ku la dàq financé moo la man. Imagineel ma xuloog daam, daam bëgg a def cassette, ma bëgg a def cassette, daam am moyen cassette, aw ma moyen, te daam jiitu ma ci aar. Xoola léegi lan laa mën a def li mu génnee ma naan baaxul baaxul, ñu ne diw de Jimbori de nee na daam way neexut, loolu mooy yóbbaale turu Jimbori, mais daama ngay dem ba pare.
Bien sûr.
Tey ma wax la dara, Wally Seck mi nga xam ni su doon dafa fàttaliku, bu dee li ngay wax yow am na, Wally Seck fàttaliku démb, est-ce que Wally Seck mën na nekk grand woykat yi boo yooyu? Gis nga ku munul muñ ayibam munoo doon sangam, te ginnaaw ay jàmm ba pare ñooñu sekkalante wuñu woon dara.
Mais jàmm jooju ñuy wax am parce que tey Faramareen wax mën nañoo wax ni tas na, maa ngi ñëw daam dégg wax nañu ni tas na, du tas na ba pare, wax dëgg neex Yàlla.
Xam nga waaw Faramaren ah dina dëgër fit yow.
Ndax xam déglu rek ma wax la Ndiaga Euro mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, Wally dafa am fierté ci moom, liggéey ak moom.
Mais waaw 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 waaw
Maa ngi ñëw foofu daam diggante Ndiaga Euro ak Wally Ballago Seck, sincèrement parler ni mu mel nii Jimbori mi ngi wax naan dafa am ci yu mu nekk ak yu mel noonu, mais man li ma dégg mooy Ndiaga Euro dafa mer ci diggante Wally ak Makhtar Diop, ndax am na problème boo xam ne daf fi amoon.
ay aji
Problème bi fi amoon, Makhtar dafa waxoon ni Ndiaga Euro na tànn digganteem moom Ndiaga Euro ak Wally.
waaw
Ndiaga choisir tànn Wally bàyyi Makhtar Diop, tey mu ñëw rejoindre biir Faramareen. Loolu dañ koy waxtaane daaw. Lan ngay wax tey ci bu fekkee ni li ñu wax loolu am na, Makhtar Diop rejoindre indi problème ci diggante Ndiaga Euro ak Wally Ballago Seck?
Léegi lu ma ci wax du bari. Ndiaga Euro, avant Wally fan la nekkoon?
Nekkoon.
Xam mi ngi woon feneen. Te ko woon mu nekk Ndiaga Euro mi ngi doon dund, mi ngi doon lekk, mi ngi doon naan.
Bien sûr.
Tey jii Matar Diop suba teel ñëw ci Wally, lan la yàqal Ndiaga Euro? Dara. Dara. Xam nga nit ñi nag.
Yow xamoo ni Ndiaga ak Matar ay xarit lañu woon? Wala xamoo woon loolu?
Non, ak nu wuy ma.
Ay xarit keuse lu
ba tey
Wuy ma waale defal nag.
fanaan ci kii yendu ci kii woon léegi fan la léegi amatul loolu.
ba tey
Waale yow xanaa laay tooma.
Non woon tontul ñëwal.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey jii diggante Matar Diop suba teel ak Wally ak diggante Ndiaga Euro ak Wally, li Matar sekk ak Wally moom la sekk ak Wally, li Ndiaga sekk ak Wally moom la sekk ak Wally, li Wally sekk ak ñoom ñaar ñëpp nag ñoom la concerné.
Waaw.
Fi mu ne nii tey jii Ndiaga Euro yorul wërsëgu Matar Diop suba teel, Matar Diop suba teel yorul wërsëgu Ndiaga Euro. Fii xëccoo amu fi, xiiroo am fi, ŋaayoo am fi. Nit ñi nag ñooy tâtonner di wax nii rek.
Ah lii am nii du xëccoo. Bu fekkee ni Matar dafa ñëw, Ndiaga ne su fekkee Matar dafay ñëw ak ñëwam arrangé wu mag yooyu jaral na ma man ma quitté.
Non, lii
Am na ñu wax ni sax Ndiaga mi ngi ci yoonu génn biir Faramareen jamono ji.
Ndiaga moo la ko wax. Am na ñu wax yow Ndiaga moo la ko wax.
Waxuma ko waaye am na lu ma ci jot a xam.
Waaye yow da ngaa dégg. Kon yow kon dara leeragul.
Am na lu ma ci jot a xam.
Dafa naan waaw, ku leen jege kooku, ku leen jege kooku, ku leen jege kooku da nga ko waroon woo mu ñëw toog ci plateau bi mu leeral.
Te ku leen jege moo ma jox information boobu. Waaw, koo xam ne nag yow xamuloo ko te mënoo koo xam sincèrement. Du fi déedéet, du fi toog parce que moom lii du liggéeyam.
Waaye kon yow li ngay wax nii, ki leen jege la ko wax te kooku nangu la ñu toog fii.
Waaw. Waaw.
Kon léegi waxal li mu wax lépp ko yow moo gën.
Ah
Parce que tamit booy xool tey jii diggante nit ak nit ñu war a liggéey te Yàlla dogal ko, kenn mun ci dara.
Mais logique na de, su fekkee ni li ñu wax nii man li ma dégg loolu moo am, logique na Ndiaga Euro mu téye boppam. Wax dëgg neex Yàlla, parce que bu fekkee dafa am lu mu dund ak Wally Seck, am lu mu jot a def ak moom, tey mu dem ba mbir yi neex, Xam nga xéewal bi commencé dugg, ñu bëgg a jëli keneen koo xamante ni démb moo taxaw dina xëpp kaani, neexul nangu.
Ndiaga Euro. Ndiaga Euro ànd ak Wally liggéey yàqulu ko liggéeyam, ñàkk ànd ak Wally yàqulu ko liggéeyam. Wally it ànd ak Ndiaga Euro yàqulu ko liggéeyam, ñàkk ànd ak moom yàqulu ko liggéeyam. Gis nga nag nit ñi ñooy fekk fu dara xajul ñu def fa dara. Te liñ naan seytaane dafa bëri doole, seytaane bëriwul doole de. Seytaane entraîné wul, seytaane yëkkatiwul poids, seytaane demul ci dini, seytaane deful appui avant, seytaane xel la ñu ëpp.
Waaw.
Ñun dañuy wax ba pare doog di réfléchir, wala ñu def ba pare doog di réfléchir. Foofu lu ñu seytaane mëne mooy diggante Ndiaga Euro ak ay ñoom Matar Diop Subatel ak Wally Seck, ñëpp benn lañu. Tey jii Ndiaga Euro bu taxawee ne man dey li kay ñëw moo tax man ma retiré wu tee sama bopp.
Ma ànd ceeg moom ba ne ba dee.
Non non, xaaral yow moom.
Waaw, ma ànd ceeg moom nag, sincèrement.
Yow moom yeekatu fitna nga.
Ah, déedéet, du ma yekkatu fitna kat, parce que tey nit ki mënta nekk ci liggéey, sonn ci, daj ci lu nekk.
Yow moom yeekatu fitna nga. Ankay ah
Tey kenn taxaw ci ginnaaw, lépp loo gas mu suul ba pare, tey mu bëgg a ñëw rejoindre la, nangu sa place.
waale kon waale kon kii nu muy def?
Ñaari manager.
Waale kon kii nu muy def? Ki njëkkoon nekk ci Wally booy ba nu mu tuddee Azusa.
Kan la?
Azusa nan lay def kon moom?
Waaw.
Xanaa day siisu moom it.
Ah, ba tey moom mooy xool rek, wante Ndiaga Euro, Matar Diop biir Faramareen.
Mais defal ndànk. Yow yaa ngi yow mii yaa bëgg indi ay problème, yow déggoo dara, yow yaa créé say affaire. Parce que yow nii nga mel. Yow moom ànd boo fekk mu rafet rek nga fexe noo ko tasee. Parce que tey boo taxawee naan nit ñi laa dégg ah man loolu ma jaaxal ci moom, man kii jaaxal na ma trop.
Waaw, ngénte lu mu fekk soppi ko de. Noonu la mel.
Man li ma jaaxal ci yow mooy loolu. Te yow wax dëgg Yàlla yoroo jëmm jooju. Waaye nag nit moom mën nga ko gis nii rek juge ko, fekk benn sàcc nga naan musuma fekk fu mu sàcc rek kon du sàcc, fekk sàcc la da la koy nëbb.
Waaw.
Yow noonu nga mel.
D'accord, jërëjëf.
Yow fekk kër jàmbur bëgg koo tas. Tey jii loolu war na neex képp kuy doomu Sénégal.
Man de d'accord ma.
Ndiaga Euro ñëw bokk ak Matar Diop suba teel, Wally ñëw nekk ci biir ñu poussé Wally, parce que Wally artiste boo xam ne la ñëpp ko bokk.
Man de d'accord ma.
Wally tey ku mën a ñëw jàpp ci liggéeyam da ngaa waroo xaar sama lay woo, da ngaa war a dem jàpp ci liggéey parce que Yàlla moo ko teg foofu.
Kon doo am salaire de.
Non, salaire mooy lan?
Ah, luy loolu waru xaar ku la woo, demal te woowu la nga xool.
Salaire mooy lan? Parce que tey nit ki noo xaar nit ki mën nga ko jàppale, mën nga ko jàppale ci sa yéene yow ak sa doole, Yàlla fay la ko feneen. Yaa ngi dégg?
Kon yow da ngay jàppale Wally Seck te Yàlla rek tax,
Man su may jàppale waaye lan mooy tax ma koy jàppale?
yëg ci seenam ni te Yàlla rek tax.
Lan moo tax ma koy may yëg?
Ah, xam.
Mais sentir li muy def ba pare mu nekk suma xarit. Yaa ngi dégg? Ma am yëg-yëgu ma xam ne kii su ma yëgee apporter ko dara, loolu moo tax. Parce que man it li may am du Wally ma ko jox, ndax Wally yoru sama wërsëg di.
D'accord, am na solo Jimbori.
Mais lépp lu ñu ko jàppalee Yàlla tax ñu koy def, parce que doomu Sénégal la ba pare nit ku baax la, Yàlla teg ko fu mu ko teg, puus ko nag moo gën di ko xëcc, boo ko ñoddee da ngay ndetteelu di.
D'accord, d'accord. Jimbori, Ndiaga Euro ak ki nga xamante ni moom mooy Matar Diop Subatel, nangu nga mu rejoindre ak problème bi ni mu demee ñu bëri ne
Yow xam nga sa problème lan la?
doo bàyyi sama question bi daan.
Demal. Non, damaa xam rek fi nga jëm rek.
Ñu bëri dañu ne sincèrement parler problème dafa am ci diggante Wally Seck ak Ndiaga Euro.
Waaw. Waaw.
Li ko waral mooy Matar Diop dafa bëgg a rejoindre fi nga xamante ni moom mooy Faramareen, te Ndiaga Euro dafa fàttali Wally Seck la ko Matar Diop waxoon ci li ma dégg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kama ko wax nag ñàkkul mi ngi may seetaan wala mu bañ maa seetaan, waaye li mu wax daal moo di problème bi nga xamante ne doxoon na seen diggante, Matar daf ko tànnloo woon mu tànn Wally Seck.
Waaw. Waaw.
Tey bu ñu demee ba Wally bëgg a tànn Matar dugal ko ci biir, Ndiaga Euro bañ, yoon la mu bañ la ko.
Waaw. Waaw, mais xam nga yow wax bi sa waxi bopp la wala waxi ki la ko wax.
Ah. Aha.
Xoola Njaga jëloon na valisam bay waaj a dem aéroport, yaayam moo feebar. Waaw.
Jimbori, yow fa nga bokk de mbaa rafetaloo?
Non, dégguloo ma yow, man xanaa man Njaga man wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ah waaw, mais xam nga yow lépp luy defar Faramareen da ngay taxaw naan
Non, dama dul fenal sama moroomu góor, duma ko def.
ok.
Wax dëgg Yàlla sama sant gënal na ma.
Demal demal.
Wax dëgg Yàlla dama ni Njaga yaayam moo feebar moo tax demut. Du dëgg.
Ci liñ la wax wala yaa ko D'accord.
Non, loolu moo am. Li ma la wax nii kay moom mun bu toogoon fii sax du ko dindi. Mais kantaan nit ñi Wally Seck dem Adidas Arena ba ñibbisi, ñu war a coow lam fa def, war a coow, war a wax ci nam ko defee, war a wax ci nekk gi mu nekk xale tamit fexe ba réussir loolu, war a waxtaan ci ni mu demee boot ay rakkam ba boot aaru Sénégal yóbbaale drapeau bi mu yóbbu ko fa, sénégalais yi fekk ko fa ak gambien yi nga xam ne ñun mënuñoo tàqalikoo, ñu war cee waxtaan, ñu ñibbisi bëgg am ñu xam ne dañoo bañ ñu waxtaan ca loola, moo tax ñu créer affaire Njaga. Mais Njaga du kaa.
Ñan ñooy bañ, ñan ñooy bañ lu mel noonu? Ñan ñooy bañ loolu?
Mais am na ñoo xam ne tey neexaayu kasetu daam bëgguñu ko ko waxtaane. Oui, loolu la de. Artiste boo gis am na ko xam ne bëggul ñu waxtaanee mbiram, Parce que artiste day way, mais way bi nag bala moo jàll ñu waxtaane ko.
Mais lan moo tax benn fee amee rek ngeen ne waaw lii la ñuy nëbb ak lii la ñuy bañ mu feeñ?
Du dégg. Waa xaara waa waa xaara xaara da Njaga, lool moo tax demut. Ba pare yow maa la gën le, kenn du ci xeex, mais li nga yor nopp ba baaxul, nopp du ko dégg. Matar Diop suba teel, suba teel la nekk. Gisoo da nga ni Matar Diop suba teel. Du dëgg.
Bientôt bu Ramadan, waaw.
Bi waa xaara tuuti ma wax la. Xam nga tey suba teel, est-ce que xam nga suba teel musique? Balaa suba teel musique, suba teel lan la woon? Xam nga ko?
Suba teel lan la woon?
Làmb lañ daan tëgg, moom moo tëggoon Boy Niang saa kees.
Ok.
Xanaa suba teel làmb la ñëw suba teel musique. Du dëgg. Kon dañ leen jàpp ni ñoom Matar dafa ñëw pour liggéey business. Ku jógee làmb ñëw musique, yaa ngi dégg, à tout moment mun nga dellu làmb.
Bien sûr.
Du dëgg. Léegi nag xaalisam la yor di financer pour liggéey. Ci biir liggéey bi muy liggéey tamit soxla na moom ah loo xam ne da koy yombalal liggéeyam. Mais léegi Matar Diop Subatel tey bu soxla woon Waly pour liggéey ak moom, Waly ndax am na fitu Matar ak Waly kese waxtaan? Mënut a nekk.
Lu tax?
Ménageur par force da ciy wax.
Ah mais bien sûr.
Parce que léegi fu mu toll nii xam nga lan la munoo wax ba Matar Diop Subatel nekk ménageur Waly, du ménageur Waly.
Bu Njaga demee mën na koo doon.
Dégguloo ma, Njaga du dem. Njaga ak Waly Seck seq ñu ay manager, xamoo lool. Est-ce que xam nga Njaga day liggéey lii rek, mais lii du liggéeyam. Xam nga, est-ce que xam nga Njaga Euro, Njaga Sàmb liggéeyam du ay manager.
Bien sûr.
C'est que dafa am connaissance Europe, businessman la, business mooy liggéeyam. Du dëgg. Ba pare Njaga bul fàtte ni bu fekkonte ne day bàyyi Waly, xanaa jaaga day ñëw ba pare mu delloo ko Waly doo ko bàyyi.
Luy loolu?
Non, xam nga jaaga moo jàpp Waly ne Njaga am.
Waaw.
Fu mu toll nii Njaga dafa dépassé ay bàyyi Waly, parce que tey jii yow mii bu benn xale bu ko papaam ak yaayam jëloon teg ko sa loxo, papaam ak yaayam dem ba nekkatuñ fi, ndax yow da nga koy bàyyi?
Yaa ngi tëkkale lu bokkul nag. Gis nañ fi ñu bokk ndey ak baay mais gis nañ fi ñu bokk ndey ak baay tamit wante
Ah non, dama lay wax ne la de xoola Njaga du xoola Njaga du ménageur kese, du ménageur ci Faramareen.
waaw. Waaye léegi ñi bokk ndey ak baay
Bu ko xoolee ak comme ménageur.
Ok, ma xoolee ko comme mag ak rakk.
Waaye yow déedéet, lu xoola dama lay wax ne la Njaga Sàmb su nekkoon kër waalee bagage yi munuñu taxalikoo de. Ba pare affaire ménageur, yow xoola Sénégalais yi dañ ko jël réyal ko. Léegi ndax mun nga maa wax ba xam naka la tudd waa ji engagé Waly Adidas Arena bi? Njaga moo ko négocier wala Waly ak waa ji ñoo négocier?
Mënuma la ko wax parce que leerul.
Ok, léegi dama lay wax ne ménageur yii lay demee. Su fekkee daam seen moo man maay ménageru daam, daam moo négocier contrat bi, daam mën naa dem sans Jimbori, Waly mën na dem sans Njaga.
Ah mais bien sûr.
Bu fekkee Njaga moo ko négocier, Waly mënul dem sans Njaga. Mais Njaga Sàmb teewaayam ak ñàkk a teewaayam tamit, wax dëgg Yàlla mu teew moo ñu gënal, mais ñàkk a teew gi yaayam ju feebar la, te ñu ngi koy ñaanal ci yaayam yaayam jóg ci jàmm ak salaam, dellu ci wër gi yaramam.
Amiin yaa lu am rek am na lu tax.
Parce que man du foofu, xam nga man duma la wax lii te amul. Kon Njaga mere ma di.
Dëgg la.
Mais buñ ko jëlee bu ko def polémique, chargé ko Waly Seck. Xanaa am la showbiz baax na trop, mais am na côté boo xam ne buñ la ko duggee ci showbiz arrangé wul musicien de, doo ci avancé, da nga ciy arrière. Parce que musicien mun nañ koy jiiñ lu nekk, mais gis nga wor da wor ñu bëri li ngeen di wax ni da ngeen bëgg a jiiñ Waly wor.
Kan ak kan?
Ah yow de ci nga bokk, parce que yaa ñu ko laaj léegi.
Ah déet, bokkuma ci kat, dama posé question rek.
Boo xoo ci boo xoo ci xam nga aj yow yi yow loo yàgg a def la.
Naa ci droit ma laaj lu ma xam tamit.
Démb gis naa Balla Gaye, parce que keroog laaj nga ma fi question, ma ne la mënuma cee tontu, nga ne boo gisee Balla di nga ko ko wax.
Am naa droit laaj lu ma xamul.
Démb gis naa ko ci guddi, mi ngi lay laaj lu leer laa la wax. Waaw, nee na affaire bi ba léegi ñëwoo wax ko ko.
D'accord, dinaa ko ko wax.
Waaw, xam naa ne boo ko waxee tama du la ëppi buum.
Waaw, dina
Yaa ngi ne aj dafa dëgër fit de.
Ah léegi am naa jëkkër nag, su boobaa daam
Maa ne waaw
Balla Gaye nag xanaa
laay woo rek ñu bagaar ak moom du noonu.
waaw noonu la nga ne déet, daa am lu ma fi laaj benn bés.
nag Balla Gaye aji ju ko laajee mu koy tama ëppi buum.
Ah daam, ma ne ko xaw ma ci dara, mu ne ma léegi xam nga ci dara.
Ah
Parce que fa nga nekk Alburax. Ma ne ko waay waay yow aji man xaw ma ne mu ne ma léegi amul problème, question boobu bu ma gisee baala naa ko laaj.
Naa ko laaj.
Ma ne waa kii.
Ah, mais Jimbo yaa ngi koy menacer naa ko tama dina ko borom tamaa ngi de.
Ah, borom tamaa ngi nii.
Ah, borom tamaa ngi toog.
Xaw ma ne kon léegi yéen ak Balla Gaye la, jeex na waaw.
Ah, borom tamaa ngi toog nag.
Léegi boo koy laaj àndal ak man
Waaw kay
Ayca ñu dem ci daam.
waaw.
ñooy ànd.
Dañuy des ba tey Adidas Arena. Wax naa ko sànq, Wally Seck dañ koy félicité waat, ah, parce que ndaw la mu def loo xam ne jafe na, rawatina ci âge bi nga xamante ni da ko defee ak ci moment bi quand même. Mais daam, ci li ma bëgg ñu ñëw ci mooy ci Sidi Diop. Balaa ñoo ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Sidiki Diabaté ak ay dàllam. Sincèrement parler, dàll yooyu bu ko Wally Seck soloon tama dina ko ëppi buum wala Sidiki ay façon dàllam, ay talon la sax, talon ñambi la xaw ma. Sincèrement parler doy na waar. Mais daal Sidi Diop ak ni mu duggee keroog, tenue bi macha allah rafet na, prestation bi baax na. Noo jàngatee Sidi ak duggam, sa xarit Sidi Diop, sa xarit nag vraiment Sidi.
Waaw, sama frère la de, wax dëgg yàlla, parce que tamit bu dul dara.
Sa frère la ba léegi wala?
Non, sama frère la mos a doon.
Ah, d'accord.
Parce que bu dul dara, aar boole wuñu, xamante nañu bu yàgg. Avant lii. Mu doon koo xam ni comme ni ko Jumbo waxee sànq, da di jàmbaar nag. Neexul ba neexul, waaye jàmbaar la. Ndax moom am na loo xam def na ko fu ko nit ñi yaakaarul woon. Ndax dafa toll benn moment boo xam ne ci ay ngénte nga ko daan séen, ay réception, mais nga jékki-jékki seen Sidi ci diine da galaay, seen Sidi ci chaîne yu mag yi. Kon nga xam ne kon liggéey na. Ba pare nag ka ko yor tamit doon jàmbaar, doon koo xam ni liggéey moo ko ñor, doon benn combattant muy Matar Diop, yóbbu nag Sidi fu sori. Sidi it liggéeyam indi ko foofu. Tey bésu keroog bi ni mu duggee noonu la war a duggee, ndax toog nañu annoncé ko, mu dugg def prestation bu am solo, public bu kontaan, mu ñëw boole ko ay paradise yoo xam ni maara day taali. Man dama ne Sidi sax moo gën a garaaw fecckat yi léegi, ndax Sidi keroog fecc na fa loo xam ni tey jii ñu bëri yaakaaroon na ni Sidi mënatul loolu. Mais li ma la mën a xamal daal mooy fekk na magam def na la mu war a def, indil na yéeneem, moom la indi yéeneem, parce que ku xool na mu doxalee keroog xam ne kii dafa yéene borom bés bi.
Fecc bi ak njàpp.
Ndax
Fansam la quoi, fansu Wally Seck la sincèrement.
waaw, lu ne mën na nekk, parce que magam la, bu ko neexee fan.
Waaw, non, loolu moo am, fansam la de. Sidi moom noonu lay doxalee, wax dëgg neex yàlla.
Waaw, fansam la, fansam laak magam laak, mais daal li ma
Waaw, gisoo ni mu ko akolaatee wala seetaanoo vidéo yi? Gisoo Sidi ni mu ko akolaatee, ni mu duggee, fecc yi metti yi?
non, seetaan naa vidéo, waaye c'est normal, c'est normal waaw, mais c'est loolu lépp yéene la rek, fecc yu métti yeeg yooyu yëpp yéene la rek, bëgg rek bés bi defaru.
Man dama jàppoon ni sax Sidi mën na ko ak njàpp, moom njàpp seen dio bi gis nga.
Lu ànd bu yàgg bi dëgg la, ndax bul fàtte ni njàpp Sidi la newoon di.
Ok, waaw,
Tey lii moo lay won ni jàmm rek a neex. Xool tey Sidi ba mu yéegee, njàpp ñoo fekk si ko, ñu def chorégraphie, xool mu rafetee. Nit ñi nañ bàyyi nit ñi, nit ñi nañ bàyyi nit ñi. Tey jii Waly Seck ba Sidi di tëgg barki démb boo Njaay, demuñu ko dem seeti ko, yaa ko sànq fii, mu xool lu bis ba laaj, moom mu woo ay soppeem, yëkkati as tuutam joxe ba pare woo ay soppeem, ñu ne dem nañ dooleel Sidi. Sidi nag doon koo xam moom it du nangu Waly gën koo gore, mu ne mu moom it mu delloo Waly njukkal, mooy Waly tëgg mu dem def la mu war a def. Matar Diop suba teel jël équipe bu mag yebal leen. Kon loolu ma lay wan ne jàmm moo dàq loo gis. Sidi tey xool dugg ba mu dugg, xoola tey na mu yëkkati public, xool ni ko Waly teeroo ñëw ñu akolaatante, loolu dafa nice. Man loolu gisuma ci lenn lu rafet la.
mais dafa am ñoo xam ne dañu ne Sidi warul nangu Wally def ko fecc katam de, sincèrement parler.
Sidi moo sentir fecc fecc, bu ko neexoon bu yéegee micro bi lay jël rek wax li muy wax dem yoonam.
Mais loolu la waroon def en tant que artiste, mu ñëw wuy, xam nga, mais li mu def keroog, waaw, mais façon feccin bi, parce que li mu def noonu Wally Seck def ko
Mais en tant que artiste, artiste kay mooy fecc artiste. Non, façon feccin bi maanaam tey Sidi naa xam benn affaire du break man, tey mbalax la xam, mbalax la fa fecc, ñëw fa di break, ñëw fa di sumaf.
mbalax maa. Mais dafa am morceau yu fa doon xaar wala yenn duo yoo xamante ni man moom laa fa doon xaar. Sidi fent dara, mais Sidi fent fa dara.
Yow dio bi
Li mu doon woy depuis année yee passé ba tey moom la fa woyaat fële, te yaakaaroon naan Sidi dina indi lu bees quand même, indi fa dara lu bees, sincèrement parler.
léegi Sidi man de jaaxal nga ma, man de jaaxal nga ma. Yow Sidi woy fa loo xam ne nit ñi kontaan nañu bëggee, yaa ngi dégg toj foofu waaj dama xam la nga bëgg yow ma songaat fi Sidi te man te yow te naa wax àdduna bi yëpp ni leen song yu ma doon songu nit ñëpp yaa ma ko doon sant, songal kii, songal kee, songal ke ca des, yow mii la.
Ko woy de neex na moom, waaye fent la de. Déet, waxuma la lool de.
Ñëw.
Naa ko wax nag àdduna bépp nag ñu xam ko, moom mii Man ku ma gis xam ni borom baax laa, xaritu Yàlla laa, te sama xol dafa set, bëgguma lenn lu métti kenn. Moom nag en temps de kii mi ngi nii.
Temps de génn.
Da ngay doon yow dinaa yow dootoo ko dolli.
Tey nga ma baal.
Ci man ngay dugg yow tey nga tey la lépp di leer. Yow tey laay leeral lépp.
Bu ñu leeral nañ ñu.
Parce que li taxoon tey may songu nit ñi. Yaa ngi dégg, yow mii la yaa ma jox stratégie boobu, man mosuma mel noonu. Ku ma xam ci yar nga ma xam ak teggin ak jàpp sama ñàmbur.
Ah.
Su ma Musaa ñëw nag mi ngi nii moo ma daan wax naan ma xoola leen danaan xamal coow moom moo baaxook musique.
Kon moo daan ruux.
Ay
Man
Ah.
waay.
yow ni nga yaroo nii, boo fekkee nii ngay continuer, boo yeboo nga bàyyi.
Ah.
Man ko lu tax mënuma, maanaam tappaas dafa baax ci musique. Soo bis ngeen nekk moom moo wax nga xam ay moo yi ma doon créé noonu nan soo bis donc soo bis léegi saw bis la saw sobe la, moo ma jox yooyu yëpp di may tappasaatee di tooñ, ndekete man xaw ma ne maa ngi tooñ.
Ngay tapaasaat. Waaw.
Pour man sax dañ ma liggéey après may déliré, ndekete moom mii lépp moom la mi ngi nii nag.
Est-ce que amul ku mu ñu mu xulool bind seen tur def la xeexukaay bi?
Waaw, très bien.
Kala
Waaw. Ah, xam ñu ngi ko doon jox seen tur rek, ñu mu doon
Man ma nekkoon arme bi. Dëgg la,
déet
song rek.
dëgg la.
déedéet, man mii non, musuma def loolu.
Yow dama ne xoola,
Nee na yow ya.
Musuma def loolu moo déet, moo fi taxaw ne Matar Diop suba teel ak Sidi Diop na dem awu ji. Xam nga moom fi mu koy wax, man fekkew ma, yëgu ma
Ah, yow la.
te am na yeneen yu ma digal yoo xam ni waxaguma ko.
Nee na yaa nee na yaa ko ruux de.
Am na yeneen yu ma digal yoo xam ni waxaguma ko, te xam naa su ma ko waxee réew mi dina yëngu, waaye nañ xam ni moo ma ko sant.
Ah. Ah, yow kon kay kii doon song du daam.
D'accord.
Ah, mi ngi nii.
Daama ngi nii.
Jimbori, nañ dem ci Sidi Diop ak duggam keroog ci biir Adidas Arena.
Ah. Mhm. Mhm.
Wax dëgg neex Yàlla, def na fa lu rafet, lu nice.
Mhm.
Waaye man li ma d'accordul mooy fecc yu metti yi Sidi ñëw fecc, parce que nag Wally Seck bi mu ñëwee moo ko accueillir, taxaw fële di ko xool naan ko feccal ak sama doom bi jàpp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanaam dafa mel ni Wally daal fecckat la jàppee Sidi Diop.
Mhm. Mhm.
Ndax loolu rafetlu nga ko ak Sidi Diop li nga xam ne def na ko ci comme woy yu yàgg yi nga xam ne moom la jël woyaat ko?
Mhm. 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 C'est que xam nga loo comprendre.
Waaw,
Xanaa am na musique dugg bu baax da cee am solo.
Sidi duggam baax na.
Laay Waly sax daa bar ci fecc yi. Gisoo ni mu ko accolaté.
Maa la ko
Dugg boobu xanaa musique dugg la nga dugg rek kii bi jóg. Xanaa am la dugg boobu Sidi Diop am ci Adidas Arena bi, bu ko amoon keroog ci affaire Sidi ki jabaate ba dara la booba dugg ba baaxul woon.
dëgg la.
Waxal rek dugg bële nag moo ko yee ci dugg bii mu dugg xam ni artiste ba pare. Soo toogee di wax Sidi Diop lii dafa mel ni yow da ngay critiquer Aliou Mbaye Nder ak Baba Maal.
Lu tax nga wax ko?
Ah, ñooñu dañuy fecc di balaa dara xew dañuy fecc ba pare.
Mais waaw, mais déedéet, tudduma seen tur parce que ñooñu seen fecc rafet na, waxuma ñoom, man Sidi Diop laa wax.
Xanaa am loo ma wax la est xoola yow aji cassette ak spectacle, est-ce que xàmmee nga ko?
Waaw, cassette ak spectacle.
Waaw.
Spectacle de mooy nga ñëw taxaw ci kaw scène bi rek.
Déedéet, xam nga nit ñi bu ñu bàyyee seen soxla ba ñëw taxaw jàkkaarloog yow, da ngaa kon du wax kese lañ soxla.
Waaw, bien sûr.
Réaction bi mooy.